Dikkati na ku wax ci lii day wax la ca des. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne tex tex may ree rek. Ma ne ko mu naan maan réew mi daal tegle tànk tex tex may ree fi mu ne nag ci dette souveraine bi nga xam ne Sénégal amee na ko. Yéen kaay bi naan maan dañoo fay ba foofu anticiper. Sénégal a nga fay anticiper, tegle ay tànkam kay. Yéen kaay bi naan maan di xaar nag neestero FMI. Bloomberg moo xam le information bi, ah cité ñoo xam ne jege nañ bu baax a baax dossier bi, xam le ni état bu réewum Sénégal daal ñaabar ñaabari na anticiper ab coupon boo xam ne ëpp na 53 ci ay millions d'euros, laale ab obligation boo xam ne échéance ba ma nga ñaabar ñaabari jëm 2037. Yéen kaay bi naan maan ñaareelu paiement goo xam ne toll na ci 38 millions d'euros yu teg. Loola it amal nañ ko ci obligation yi nga xam ne libellé nañ ko ci dollar, te échéance ba nag ñu fixé ko 2031. Versement yi nag ñu réaliser ko laata date yi nga xam ne it ci lañ leen waxoon ndar képp suñu fa yeggee lay jeex. Laata loolu mani la fay nañ ko toog tegle tànk, maanaam daal jiital nañ ab paiement ayu bés. Lii la réew mi def tegle tànk. Ma ne ko def lan? Mu ne ma xaar FMI. Le Soleil yéen kaay naan man Sénégal day ma ngay wane ab partenaire, naan leen kóolute ci ñun la fekk baax. Fëgg dënnam daal di anticiper paiement ya. Lii la def. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti dégg moom Cheikh Diba génnee na chéquier ba lu ëpp 58 ci ay milliards, ma ni la fay nañ ko. L'Observateur naan man ay secret moo langu ci suuf. Fay gii nga xam ne daanaka 57 ci milliards Sénégal ñaabar ñaabari na ko fay te àggewul échéance ya. Yéen kaay bi naan man dafa am lu làqu ci suuf. Yéen kaay Futur Média bi naan man ba fun jëm fi mu ne ñi ngi ci mur rek ci temps diggante échéance juin ak juillet yii bu service bu bor bu nguur gi. Moom président day ma nga lamboo ak mur goo xam ne ab mur financier la gu gën a dëgër nag, gën a dangereux ci mandaam, mur boo xam ne weesu naay 800 ay pont la laale ba maar day taali ku ko. L'Obs naan man en tout cas fi mu ne Sénégal daal xoju na, te ngir bañ xoj gi faagaagal ko am nay scénario goo xam ne it mënees na koo def daal sikundik sikundik FMI, restructuration wala coût budgétaire. Fi mu ne ay choix daal boo moytul mënees na ko defan, te ay choix yu mitti lay doon, mitti kay. Booba Vox Pop ma ngi may xamal ne Serigne Mountakha day ma ngay renouveler confiance am président Diomaye Faye, di dalal xelam nag, te naan kon yorem réew dafa diis, dafa mitti, endurance la laaj, tolérance la laaj, yërmande la laaj, bienveillance la laaj, waaye ubbeeku ci ñëppit la laaj. Xalif ba naan kon la ma lay digal moom moo di fu sénégalais kupp baatareel, rawatina kërug diine yi. Soo ko defee mani la góor gi ci ruquk Tuubaa gi dina bég ci yow, te mandat gi ci boppam di nga ko jeexal akub succès. Dakar Times jox kàddu Cheikh Tidiane Sy Al Amine, ma nga naan Sénégal de fi mu ne ñàkkul dara, nekkul ci fayit nag, dafa nekk ci carrefour, teeb carrefour nation ak bu ni tayam copp taxaw rek. Ma nga naan gannaaw xosante yeeg gajjante yi ak wokkante yi nga xam ne am na ci combatal ndaw nguur gi, fi mu ne liggéey daal moo ca des. Le Peuple Quotidien naan maan liggéey bi nañ ci boole sénégalais yi nekk bitim réew. Échec mani la total moo am ci régime bu Pastef gii nin tegee mangaan gi. Lu toll ci 1689 ci sénégalais, soo moytul nag dees na leen ñaabar ñaabaree dàq États-Unis. Ah, fi mu ne ña ngay tibb ci sénégalais ci États-Unis di sànni Sierra Leone. Sénégal amul ambassade, amul consulat Freetown. Ay góor ak jigéen ñu sànni leen fa, ñu isolé wu, nekk étranger yoo xam ne amuñu génn repère. Ñenn ñaa nga naan fi mu ne ñi ngi ci situation détresse, ña nga leen di agressé, ña ngay réer yenn saay seeni ñooñ. Te ci 5 at mani la 600 ci ay sénégalais delloo nañ leen seen dëkk. Vox Pop naan maan waxtu woowu day opposant radical ba solati na tenu combat am. Yéen kaay bi naan maan Ousmane Sonko dikk na wàccati ci arène politique bi, moom Ousmane ba maar de Italie rek. Ci yéen kaay bi ma ngay xamle ni libéré nanu leen, fëgg dëndam janoog ay ñoñam naan leen le pro dikk na, te réew mi mani la yëngal gësam mënta ñàkk. Léegi fi mu toll nii position ku ne leer na, ku ne na nekk ci waaram rek. Sénégal ab askanam la, Sénégal du wéy di tëju ca palais ba ak primature ba wala it ministère de la justice, te bés bu Sénégal di tàkk ci loolu lay jógee. Yéen kaay bi naan maan Ousmane Sonko ngay kobas président Diomaye, naan day comploter contre moom, te naan contention. Las naan maan Ousmane Sonko mobilisé na ba maar de Italie, te naan report local yi deesu ko nangu. Sud Quotidien naan maan Ousmane Sonko tracé na ay lignam, investir nañ ko ne ko yaa jiite Pastef. Les Échos yéene kaay naan maan comme ku xamul Diomaye da koo ignoré ba maar de Italie, rax ci dooli di ko joxoñ naan contention. Source a naan maan daanaka rek mani la daanaka rek moom Ousmane Sonko joxoñ na président. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne yoonu l'opposition la xàll. L'info naan maan fi mu ne del siwaat na daal. Walf Quotidien naan maan ñaar ci njàqare la am ci réew mi de, diggante complot ak dàq élection locale yi ba jëmmi jamono, te mi ngi naan ñaar yëpp dañ ci dul nangu lenn. Le Point ak ci naan maan day tàngal ba mu tàng jër, mu geesu daal di seral ba mu sedd guy. Lii la Ousmane Sonko doon defan. Booba Tribune yéene kaay naan maan président daal waxtu woowu ma nga woon ca diiwaanu Touba dajeeg Serigne Mountakha. Moom Serigne Mountakha Bachir naan koon defal sa kéemtalaay kàttan ba dunduk askan wi du métti ci ñoom. Booba nay leer ci Tribune yéene kaay naan reddition des comptes day mënuñu koo wax, ignorer ay affaires yoo xam ne daanakay scandale la ci réew mi. 8 milliards sinistré, coowal ONAS la, 5 milliards yu Pastef ya, 30.
Ak 7 yu ASER ya. Kenn mënta wax justice mani la te nuppi waale lii nga xam ne daanaka bés bu nu xëyee wax ca justice. Ñu koy xaar nag ci coowal 30 milliards ak 7 yu ASER ya dafa war a leer. Booba yéen kaayub dee média bi naan man Amadou Sidibé bàyyi na parti réew mi, daal di taxawal ab mouvement di sàkku nag ab patriotisme boo xam ne gu yee peq la, patriotisme goo xam ne day defar du toj. Moom jiital CAPET 2D naan politique daal mënees na cee tàbbi te ñaabar ñaabari jël nguur rek du la yitteel. La mu jàppee politique moom moo di ab engagement goo xam ne danga koy jël ngir servir population bi, am ci résultat yoo xam ne lamb daj la, gën a ñoŋal façon gënuy dundee, créer ay opportunité yoo xam ne ndaw yi dees na ci jaruñu, jàppale bu baax a baax soxna yi, jàppale it ña nga xam ne ay nit yu vulnérable lañu, valoriser compétence, rawatina bu sunu diaspora bi nga xam ne mën nañ rek. Amadou Sidibé naan mën nañ daal, ma nga naan développement daal loo ci manti déggit mooy doon sunu objectif ba maar day taali. Libération yéen kaay naan maan booba day réew maa ngi fërërëw mbir yoo xam ne bu gën a ñaaw sa morom nga ni bii la. Yéen kaay bi naan maan baay bii dañu koo teg loxo ndax da doon jéem a sàkku gannaaw bi nga xam ne lambaatu na ba maar day taali doomam joo xam ne mineur la. Ab drame familial libe naan maan ca xolu yëmbal, xale bi 14 at la am, maamam la ñaabar ñaabari dem wax ko nag la muy dund ak baayam ji am 42. Ñàkk pexee tax xale bi di fanaan ci même lal ak baayam. Baay ba day bàyyi ban tëdd ba guddi mu summi xale bi ba mu def dung, di filmer doomam joo xam ne moo ko jur ak dungam. Ba ñu ko laajee mu ne da doon vérifier ndax doomam am na ndaw ba tayam déet. Ña nga fekk ci téléphone am ay vidéo yoo xam ne vidéo doomam ju jigéen ju mu jur la def ca dung, mu koy vidéo ci anam woo xam ne teey na xel, doy na waar, waaye ñaaw na ba jéggi dayoo. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.